Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bañ leen nuyu, amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen ci seen beneen actu du jour. Tey nag dañuy dikk ci kii ñuy wax Ismaïla Madior Fall. Kon gannaaw ba ñu ko tabbee bu yàggul dara wala sax ni ki démb, li nga xam ne moo di ministre de la justice daal dina yëkkati ay kàddu jëme ko ci président Ousmane Sonko. Ay menace la wala avertissement? Loolu ñu ngi leen xaar ci commentaire yi, ngeen laaj, ngeen wax ko. Kon boog waaye lu ci manti am daal, daal dinay yëkkati ay kàddu wala kon jëme ko ci kii ci président Ousmane Sonko, muy kàddu yoo xamante ni si ni ay menaces sax lay gën a nuróol, ndax li mu xam ne rek mooy que ni kii di président Ousmane Sonko, il ne sera jamais candidat en 2024, wala kon du nekk président fii ci Sénégal. Moom mi la nag, moom Ismaïla Madior Fall, moom mi nga xam ni kon dafa leeroon nañ ci li nga xam ne moom moo di mbirum troisième mandat fii ci Sénégal, ndax daan na génn ci ay plateau yu bari di ko leeral borom nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs fii ci Sénégal. Tey jii nag, gannaaw ba ñu seetloo ay diir bu yàgg ba ko président Macky Sall kon jëlee rek daal di koy jox ndomba tànk fii ci nguur gi, bu ba léegi daal la ñu seetlu woon ni moom mi la di Ismaïla Madior Fall kon nangootu la génn wax wala kon yëy yàbbi benn yoon ci wàllum troisième mandat. Moom mii di ministre de la justice bu yees bi nag, laaj bi nga xam ne dañ ko sampaat rek mooy ndax dañ ko yebal ngir mu ñëw rek bëgg gàntal li nga xam ne moom moo di candidature président Ousmane Sonko fii ak 2024. Ab laaj la bu nga xamante ne ñu ngi leen xaar ci commentaire yi, yéen mbokki internet yi, ngeen indi ci seen xalaat. Waaye lu ci mën di am daal, les patriotes fi mu ne nii ñoom aussi nañu dank fanaanal wàcc, ndax ki nga xam ne moo di Ismaïla Madior Fall yor jëwriñ, maanaam nekk jëwriñ yoo xam ne moom lañ dénk wàllum justice, kon nekkul n'importe qui. Bu yëkkatee kàddu yu ni mel rek, xëy na am na fu mu ko teg wala kon am na lu ñuy waajal ba tax na mu yëkkatee kàddu yu ni mel. Ba tax kon loolu daal xam naa ne ba muy mujjee rek mën na bañ a jur jàmm, ndax kii président Ousmane Sonko moom itam la mu waxoon rek moo gën amul kenn ku ko mën a tere nekk candidat fii ci Sénégal fii ak 2024, wala lii di dossier Adji Sarr amul kenn koo xamante ne wala benn juge boo xam ne kon mën nga ko ci tëj. Bu kii di Ismaïla Madior Fall dikkee nag yëkkati kàddu yu ni mel nag, kon day mel ni rek am na benn duo boo xamante ni xëy na ci kanam mën nañ ko xaar bu baax a baax. Ma àddu wax ci leneen, wax ci slogan bu bees bi nga xam ne moom moo xew jamono ji rek, ministre auprès du ministre. Waaye ñii di borom kër yi, borom aawe, kon ñi nga xam ne dañoo ragaloon takk lii di ñaareel, dañ ci am profito rek am ci beneen wayu bees, ndax kii di président Macky Sall ñoom xam leen na ni kon fexe na ba wutal leen maanaam benn way woo xamante ne si tey ji bu ñu bëggee takk ñaareel te seen aawo du ko xam rek, li ñuy wax mooy femme auprès de la femme. Voilà, mu nekk slogan bu bees boo xamante ne si mbokki internet yi ñu ngi leen di woo aussi tamit wala di leen xaar ngeen wax ci seen xalaat ci commentaire. Waaye lu ci manti am daal, kii di professeur Ngouda Mboup moom daal dina ci yëy yàbbi. La mu xam ne mooy que ni rek loolu yi président Macky Sall def yëfi dofa dëgg la, existé wul ci li nga xam ni moom moo di wàllum yoon. Mbokk yéen sono di kon ñi leen di jaajëfal baax a baax, di leen a joxaat dig daje ba beneen yoon ci beneen actu du jour. Di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche de notification yi ngir ngeen wéy di mën a am suñ yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf.